Waxee sànq, da nga wax ni Cheikh Ibra woorandoo na ak sëñ bi. Ndax ñu ci bëri dañ am na ñoo xamante ni dañuy naan Cheikh Ibra, sëñ bi da koo wàcce woon weeru koor. Foofu laa bëgg nga ñëwal fi, fan la jaar ak sëñ bi ba mu wàcce ko weeru koor, ba tey mu waral bernde yu bari yi ci réew mi.
Waaw, xam nga boo bëggee gis, wax naa ko ci sama ay vidéo yu bari, boo bëggee gis góor Yàlla dëgg, nga xam ne da nga koy xool xam ne kii mbër la, jëlal Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra, boo bëggee gis góor Yàlla dëgg, man su ma gisee ku ciy am xel ñaar ak di ci xalaat ak di def yenn kii, da nga may jaaxal. Cheikh Ibra góor Yàlla pur la. Bi muy ñëw ci sëriñ bi, sëñ Moussa Ka, dégg nga li mu ko wax, daf ne moo ko wax Yàlla mi ko mës nañ xibaar ak njébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa ab murit baraw ba di aw baraw pexem marit ba am ngërëm bari murit te dootu ree di tex texe.
Ñëppalam Bamba moo la moom.
Xam nga tey boo déggee ñu ne la julli teggil nañ ko julli, teggil nañ ko koor, da ngay gis ñu naan joxe ndogu dem julli jee ko gën. Dem waaw critique bi bari.
Critique bi di ci bëri.
Sénégal dañuy wax ne 195% musulman moo fi nekk, mais soxna Daba 95% musulman yooyu bañ ko dalee wax ba léegi eggaguñ 100%.
Lu tax?
Ñëpp a judd rek fekk ñu naan Sénégal 95% musulman, lu tax mataguñ 100? Ñaata ñaata jullit a fi judduwaat ci ginnaaw bi?
Bari na.
Taux bi waroon naa yegg 100%. Lu tax ñu taxaw rek ci 95%? Nun danoo wax ne ay jullit lañ, mais ndax suñuy jëf nuroo no méngoo naag méngoog jullit? Ci xeeti soxor, ci xeeti ñàkk a maandu, ci xeetu ñàkk a jaamu sa borom te bañ cee yéem sa bopp. Loolu la ñuy wax sahwa xafiya, maanaam nekk dund Yàlla ba gis ci sa bopp. Maanaam man kat maa ngi julli, maa ngi def li ma Yàlla sant yëpp, waaye soxna Daba mii kat comme nekku ci kon maa ko gën. Ba tax kenn ko ci nekk bëgg lijjanti. Xam nga tey la waraloon sëriñ bi teggi ko, kenn du ko wax ci télé, kenn du ko ko wax, te sëñ bee ko ko teggil, mais kenn du ko wax ci télé. Ndax loolu diggante Cheikh Ibra ak sëñ Touba la. Diggante Cheikh Ibra ak sëñ Touba, sëñ Fallu fekk na ko fi, sëñ Modou Sa fi la ko fekk, sëñ Abdou Lahat fi la ko fekk, sëñ Saliou fi la ko fekk, sëñ Abdul Xaadir fi la ko fekk. Ku fi mës a doon te booba doomi sëñ Touba yaa ngi fi. Te ñooña sëñ Modou Sall Karim moom ak sëñ Fallu, xam nga mën nga wax sax ne sëñ Abdou Lahat waaye sëñ Modou Sa ak sëñ Fallu ñooñu daanaka ñooñu ca mag ña lañ bokkoon. Moo ne day bi sëñ Fallu defaree jumaa ji ba noppi daf ne nañ ma defaral sorol boo xam ne dana muti dana yéege ci kaw 100 mètres ci kaw.
Ci ñëpp.
Ah, ci guddaay. Ba sorol ba noppi moo ci gën a gudd, ku mu ko tuddee?
Làmp.
Cheikh Ibra la ko tuddee.
Maa la ko wax.
Sëñ Fallu moom ku ne xam na ne moom waxuma la dañu réer, waaye baatin ba moom ñëpp a ko ko nangul. Ñëpp a xam itam bëgg ak sëñ bëggam sëñ Tuubaa, ñaata kaamil la bëggal bu lee defal sëñ Tuubaa. Kooku su ma nee yëkkati sorol bu toll nii ñu tuddee ko Lamp Fall. Léegi yow mi nga xam ne amoo baatin, sam njàngu soriwul, ndax gaa ñëpp ak mën a yem, da ngay mokkal Laxdari yu ak naxwu taxaw daal di commencé yaakaar ne yow plafonné nga. Ñooñu mënuñoo critiquer loolu, te ñooñu ñii fi lañ ko fekk, te ñii maanaam kenn doxul seen diggante ak sëñ bi, nga naan sëñ Fallu ne sëñ Tuubaa, ne sëñ Modou Sowa ne sëñ Tuubaa, ne Cheikh sëñ Saliou. Man mi ci daara sëñ Saliou nag, ñaata sëti Cheikh Ibra Fall ñoo ne woon ci daara ji di jàngal Alxuraan?
Du jeex.
Ñaata sëti Cheikh Ibra fa ne woon di jàngal Alxuraan? Kon yooyu yëpp da nga koy jàngat xam ko, xam ni am na ci loo xam ne ni li sëñ Moussa Ka am na ci yoo xam ne làmmiñ du ko laal, waaye am na ci yoo xam ne def na ko misaal. Léegi nag li ngay misaal mooy xam ne ci jëfi jullit rek nit ñaa ngi jëf yoo xam ne ni dañuy wax ne asalaatu, maanaam julli moo dox diggante jullit bi ak yéefar bi, su ko bàyyee nekk na jullit. Waaye léegi des na yeneen yoo xam ne ni moo war a compléter nit ki ngir mu doon jullit, te complément boobu nit ñi dañ koo teg nele, ndax buñ sëlmalee seenu julli lépp lu yàllay tere ca la ñuy nekk ba keroog ñuy kàbbaraan.
Wallaay.
Cheikh Ibrahima ba mu laajtee question dane ah waa doom lan mooy julli? Ñu ne ko julli, ah ku ko def de di fekk nga di ko def da ngay fàttaliku Yàlla. Mu ne ndax bi Yàlla bindee doomu aadama ak léegi fàtte ko xaj na fi. Daan ne ah doom ndax ku dul fàtte Yàlla dana aajo nga koy fàttaliku. Daan ne Yàlla ku ko fàttali, ku ko fàtte daa ñëwut ci yow, kum ñëw ci yow dootoo ko fàtte. Ah léegi kooku gis nga niveau ba mu nekk, am na ci ñoo xam ne buñ jullee ba sëlmal pare nañ ci seen yoon, nekkatul ci xeeti jaamu Yàlla. Da ngay des fois dama koy wax, dama naan leen dañuy gis bàkkaar yi gën a tuuti. Am na benn bàkkaar bu mag boo xam ne nit ñi dañ koy def, yonent bi ne kuy def loolu du dugg àjjana. Bàkkaar bi mën ko Sénégal yi tuddee léegi topp kaa. Lan mooy topp kaa?
Topp kaa.
Topp kaa mooy lan? Loolu mooy kaay ñu wax ci diw, ci problème bi diw yi.
Lijjanti problème mu jàmbur.
Waaw, kaay ñu wax ci problème diw pendant 45 minutes. Gis nga ko moom li mu sol tey, gis nga ni mu mel, gis nga moom li xew, ba da ngay topp kaa bay topp kaa wu koo xam ne xamoo ko.
Maanaam chaque jour.
Am na sax ay groupe topp ka.
Waaw, groupe da ngay gis sëy bu tas sax, nga xam ne kenn xamu ci ko góor, kenn xamu ci ko jigéen ki, ñu naan sëyub diw bi de toj ni kaa ñu ko topp ci kaa. La xam nga lan moo ci nekk ci bàkkaar? Wax lu dul dëgg moom nit ñi dañoo dem ba kii ko ba Waaw, ba kii ko nga xam ne dañoo mel ni dafa mel ni léegi lu dagan la.
Valoriser.
Te bàkkaar yépp doomu aadama di ko def, maanaam wax lu dul dëgg mooy ndey ji. Ndax bàkkaar boo ci def, bu ñu la ko laajee da nga ko weddi. Kon da ngay xam ne munoo bàkkaar ñu baal ma te fenoo. Fi ne ki def mooy Yàlla, boo ko laajee la mu jóg na man du man de, fen dugg na. Ki naan noonu, ki def leneen, ki sàcc noonu, sàcc boo ko jàppee la muy njëkk a wax bala moo nangu danaan du man te moo jël. Kon bàkkaar yëpp bala nga ko def faw nga wax lu dul dëgg doora nangulee. Kon léegi te loolu gis nga ni ko nit ñi banaliser léegi, daanaka amatul sax njariñ. Doomu aadama yi léegi ni ñu mel ci sikk soosu. Am na jamono bi ñu baal ma, jamono bi Tigo di am, boobu tudd woon Tigo, Elo la tuddoon, amoon benn ligne booy dugal boo xam ne ligne bi 700 francs nga koy def, dana def 24 heures. Maanaam ñun dama leen ni tubaab bi da leen a gën a faciliter jëw.
Wallaahi.
Ndax léegi da ngay gis ku dugg ligne, mais du ci def farata. Maanaam am na ñoo xam liggéey lañ ciy def, mais am na ñoo xam dañuy dugg ligne uniquement pour di wax ci nit ba keroog ligne ba di jeex.
Mooy topp kaa gi nga wax léegi.
Mooy topp kaa. Te loolu léegi nit ñi dañ ko dem ba garaawalatuñ ko. Donc yooyu yëpp nga xam ne nit ñi moom la ñuy topp, yooyu dañ koy jël tege ko nële. Chaque jour nga gis ku génn fii attaqué alxuraan, wax ci alxuraan lu rëy, ñu naan pourtant li mu wax de xel nangu na ko. Chaque jour nga gis ku génn attaqué yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te ku Yàlla bind yonent bi la gën, ku wut ngërëmul Yàlla tegg yonent bi doo ci jot.
Lu leer.
Ñëpp ba fi yonent bi di ko wax, buñ ko commencé di tudd ñëpp noppi. Naan kilifa yi diine yi, am na ñoo xam ne ni dañoo boolewut seen bopp ci kilifa yi diine yi.
Wallaahi.
De xas tariixa yi. Waa léegi bu weeru koor ñëwee na nga dégg ñu commencé xoolal Baay Faal yi ak seeni nangam, te bàyyi nañ fi ñoo xam ne at mii ñu nekk nii, politique bii xew nii, lu fi nit yàkkul lu jëm ci diine amul. Lu ne xew na fi, lu ne xew na fi, nga xam Yàlla dafa mel da doon wane nit ñi ak seen vrai visage bi ñu am. Te déggoo mukk ku ko commentaire wala ku ci jël ay responsable wala taxaw ne damay xeex ngir diine. Waaye ñoom ñi ngi xaar. Ñun nag moom nga xam ne ñoo yaakaar Sëñ Tuubaa, ñun ñoo ci gën a weexu dunk moom. Ñun moom buñ gisoon ko raam ci Sëñ Muntaxaa joxe milliard, ñu ne moo ñoom dañuy jaay dorog. Loolu sax dégg naa ko. Loolu la ngay dégg, bu nga gis suba ku ñëw Sëñ Muntaxaa tifli, ñu ne raamal nit ni yow, nit ni yow nga koy raamal. Mais nit ordinaire am na. Péage bii boo fi jaaree am na foo xam ne nii da ngay rang fay, am na foo xam ne carte nga yore ñëw teg mu jàll.
Rapido.
Amul rapido. Am na ci péage bi. Ndem tubaab bi mën a xàmmee lool. Ñi amul carte fu ñuy dem, dañuy rang fële. Buñ ñëwee fay ñu delloo leen.
Misaal.
Ñi am carte duñ taxaw, dañuy ñëw rek teg machine bi jóg ñu jàll. Kon loo gis am na VIP.
Waaw, loolu am de.
Voilà.
Maa la ko wax.
Te tubaab bi xalaat loolu asama ak Yàlla suñu borom.
Maa la ko wax.
Am na. Soo demee ci stade bii, am na billet yoo xam ne ni duñ jaar fa nit ñay jaar, dañ leen di escorter. Président de la République Bassirou Diomaye Faye mi sénégalais la, carte d'identité nationale la yor, mais bu bokkoon ak tali magam jum bokkal ndey ak baay, dañuy wàcce mag ji tali bi.
Maa la ko
Te noo bokk ndey ak baay, dañ naan ko taxaweel nee mu jàll. Su muytuwul sax ñu yóbbu ko tëj ko. Buñ ko tëjee ba noppi ci la moom di door a xam ne tëj nañ magam, mais du xam kiñ tëj sax kum doon. Te doomu aadama la, am carte d'identité, njaga ñaaw gii fa la ganee jamono, olofam séeréer yi sax setagul. Mais léegi dem na ba Yàlla def ko première personnalité ci Sénégal. Dañ koy escorter, di xool li muy sol, di xool li muy lekk, di xool fi muy jaar. Bu waree ñëw fii, boo waroon a ñëw sama kër gii, nga gis ñuy effacer mbedd mi yëpp, nit dootul tere ne. Kon nit ordinaire amul ak nit kii. Am na. Nga defal ko koo xam ne nag ci Yàlla lay xëy, ci Yàlla lay gont, ci Yàlla lay xëy, ci Yàlla lay gont. Bu xëyee ma ngay jaamu Yàlla. Te fattaqu wabtaqu ilayhi wasila, bala ngaa dem ci Yàlla am kerkeraane. Yàlla dafa am fooy jaar, ñu ne la ah moytul lii, jaaral fi, tegal fi. Cheikh Ahmadul Muntaxa boo ñëwee raam ko, mu jox ko sa addiya, mu tif la ñaanal, c'est parce que Yàlla nga fay wut. Te ka muy wute Yàlla foofa, Yàllaa nga fa. Mais duñ seet loolu de, yooyu yëpp dañ koy takk ba mu jekk. Te kat ñiy critiquer diine yëpp, am nañ joueur football boo xam ne, footballeur boo xam ne mooy seen footballeur préféré.
Dëgg la de.
Am nañ mbërum làmb moo xam ne buy bëree dañ koy supporter. Làmb ji am na roi des arènes, ñëpp nangul nañ ko, buy takkal couronne ñëpp a koy seetaan. Dégg nga, musiciens yi sax am nañ ci musicien boo xam mooy seen musicien préféré, dañ koy déglu. Waaye yow nanguwuñ la nga am sëriñ préféré.
Teguñu ko fenn.
Mais affaire bi noonu la demee. Ñëpp ñii ñi ngay football, ñii ña ngay karaté, ñi basket lañ bëgg, ñii làmb lañ bëgg, ñii musique lañ bëgg. Te loola ñu ne ña ngi koy valoriser, di ko làq ci seen xol. Waaye yow il suffit que nga dem ci sa sëriñ am noo doxee rek, waaw nit warut a topp nit ni moom, nit warut a def lii nangam nangam.
Des fois da nga naan ñii dañuy wax ba pare weddiwaat seen bopp sax. Soxna Daba.
Macha Allah, jëwriñ, am na solo ndax kon ni nga ko waxee diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra ak jëf yi nga xamante ni Cheikh Ibra mooy jëf yi nga xam ne moom ay jëfama, macha Allah.